حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Waaye am na ñuy dono ku ñëw tey fi Tuuba xam ni gaaya talli na.
Dem na noo, am na ñuy dono.
Ñuy dono ku ñëw tey fi Tuuba xam ni gaaya talli na.
Bismillaahi, maa ngi jooy saa sang ba tey saa xarit ba sun sëriñ bu maandu ba. Bismillaahi, maa ngi jooy saa sang ba tey saa xarit ba sun sëriñ bu maandu ba, ka daan liggéeyal Yàlla ak yonen ba, di def lu neex Seexul Xadiim sangam ba. Seex Abdulaat ñim bokkaloon Seexul Xadiim, seeni njaboot daana ca def lu jara yéem. Ku mata jël mu jël sa mbokk jox la, def la ca war lépp te neex buur Yàlla. Seex Abdulaat jàmbaar ju mag jalàqu na, moo yokku sun jumaa ja Mbàkke wàcci na, te daa defar daara ju mag joj alxuraan, moo wàcc ab liggéey te dëkkeek alxuraan, dellooti def kër Sayxu Ahmadul Xadiim ak ay nu ak fooraas yu mag yu ñëpp yéem. Moo defaraat marché Ocass ca Tuuba, yokkaat ko xam le na ci war may Tuuba. Seex Abdulaat moo baax te am yërmande, kenn duutu tuxu Tuuba kafo bay mandi. Néew doole yeeg jirim yi ñëpp bokk jooy, seen wéerukaay wax ñëpp moo doon seen baay. Néew doole yeeg jirim yi ñëpp bokk jooy, seen wéeru.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi leen fekk fii ci kër soxna Maam Xari Mbàkke, kenn ci leeri sëñ Abdou Lahad yi. Wàccaayu màggal geeg seen diggante soxna si, buñ ci bëggoon wax, loo ci wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñuy wax di sant Serigne Touba rek, di ko santati, di nuyu axru Mbàkke yëpp, di jiital ci nuyu bi sëñ Muntaxa mais xalifa borom Touba ci kaw suuf, yàlla na fi yàgg balay sa te wér. Di nuyu Serigne Cheikh Mbàkke Chouaïbou, moom mi nga xam ne tubaarkàlla mooy sunu wasila, di sunu bunt ci Serigne Touba, moom it balay sa mu yàgg fi te wér ak njabootu sëñ Chouaïbou yëpp. Di ñaanal soxna maam Xari ibnu Serigne Abdou Lahad, moom it di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Abdou Lahad gépp. Man la soxna Mati Dieng, taalu bi soxna maam Xari Mbàkke. Maa la sàllaa li ma koy wax toujours rek, balay sa bu Sëñ Abdou Lahad del si wan jamono defaraat toogaayam, ndax ku ne xam ne Sëñ Abdou Lahad moo yàkkali Touba, raxas Touba. Ba mu toogee dañu ku jub sa ndey liggéey, waaye ku dëng ding maabal Touba. Daaray kaamil Sëñ Abdou Lahad, yokkub jumaa Sëñ Abdou Lahad, defar dëkk bi nag tubaarkàlla, yàkkali dëkk bi ba mu yaatu, ba fa xel yam rek fa la Touba yam, te wet boo dem rek ñeeña fa ne. Nuy ñaanal sunu soxna si nag balay sa mu yàgg fi lool Mbàkke te wér, nu yàgg ñëw di ko teew ak moom, ndax moom kat tubaarkàlla nag li ma ko wax rek, bu sëñ bi del si woon jamono defaraat toogaayam, ndax tiitalunu yóbbul sunu fit. Soxna maam Xari taalibe bi ko jox 1000 ak ki ko jox 100 rek la yemale balay sa. Ndawalu guddi la nag Mbàkke, ku làmb soo dajee danga naan man de maa ci ëppale. Dañu koy ñaanal daal, di xam ne màggal gi dañu koy teewe at mu jot. Man kër gi am naa fi 42 at. Ndigal it moo ma fi yóbbu, te su ma fi taxawee ndigal rek ci laay wéy. Ca waañ walaa ne woon ne ca xéwal ya tubaarkàlla mu yónnee woo ma ba ma ñëwee fee laa taxaw, ndax taalu bi dañ na rek ndigal. Te saal bii nu ne tubaarkàlla baadoo la newu fi, ndax baadoo la rek la ñu joxoñ ci nawleem ne ko déglul. Waaye nag fii tubaarkàlla ñu yiw rek nga fi Yàlla dajale. Mbooleem ko mu bokkal Mbàkke rek ñëw nga fii siyaar si ko ci bisum maamam bi. Ñu koy ñaanal yal na ko yàgg a teewe balay sa Sëriñ Mbàkke maaram. Jërëjëf Mbàkke Balla.
Waaye am na ñuy dono ku ñëw tey fi Tuuba xam ni.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, Des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.